Matukaayam.
Nee na il a été conduit en erreur.
Waaw, moom foofu laa jëm, parce que loolu la wax. Nee na moom dafa dem déglu ji intégrale vidéo bi. Wax ne dañ ko rendre en kenn deful loolu. Moom tolluwaayam lay waxe. Sëriñ bi li mu wax, lan moo si garaaw? Léegi ñi man gan daal ñu nga Maroc, ñoom looloo leen déranger. Ñi man garog gan, ñoom ñu nga Maroc. Sëriñ bi nga xamante ne ay toolam lañ, ñoom moom lañ am lu ñu laal, kooku mooy dépendre ci état pour ñu am lu ñu ko jox. Ñoom problème bi ñu am mooy jàpp nañ ne képp ku baax ci réew mi, état moo la yor. Soit nga nekk mosoo liggéey ak état, soit nga nekk mara am lien ak état bi fi nekk, ñoom dañuy jàpp ne ñoom ñoo la yor. Léegi mara yi nga xamante ne dañu nekk ak ñoom, yaa ngi rappelé wu àll kii, doomu maam Abdou Aziz Sy, sëñ kii, sëñ Habib. Xam nga moom sax mu ngi doon tontu bi muy wax ne bi muy karole ay këram di defaraat, tombé bi régime bi ñëwee, régime bi ñu ngi koy rapproché ne sëriñ bi kat gars yi gisee naa yow te laalew ñoom. Gis nga habitude yi moom la ñu war a dindi Sénégal. Sëñ Moustapha Al Amin, position am démb nëbbuwul, du tey jii lay changé. Mësul ànd ak ñoom si seen wàllu politique. Te Pastef nag, képp koo xam ne Yàlla daf la defal nga am xel, nekk nit ku baax, doo ànd ak ñoom si seenu doxalin, ndax xam nga ne situation bi dañu mën a indil Sénégal. Ay nit yu réew ñoo fa nekk. Te xam nga Ousmane Sonko du mas a assumer responsabilité am si yiy xew. Fii la toog ne kuy saaga bokkook man. Azoura Fall saaga fi, ñu tëj ko si kaso, mu déplacé wu dem saaga. Fii lañ ko gis Ousmane Sonko jël Baara Ndiaye dem ba sa kanamu sëñ Mountakha ne Baara Ndiaye mii kat sama xarit la. Te mu ne kuy saaga Baara Ndiaye, chaque jour muy saaga Jomaay, chaque jour muy saaga nit ñi si dëkk bi. Léegi avec ça moom mu ne ñiy saaga bokkuñu si man, ñeneen ñi génnoon ne ñiy saaga bokkuñu si Pastef. Waaye tey de moom duñ ne ñiy saaga bokkuñu si Pastef, ndax député Pastef moo génn a wax, chroniqueur boo xam ne tamit dafa affirmer boppam si Pastef itam moo génn a wax, ak ñeneen ñoo xam ne tamit bokk nañ si ñoom seen télé boobu noonu. Te li ma si gën a metti nag, te li wolof di wax, liy raam si ñag bi la jëm. Gis nga Sénégal amuñu problème mu ethnie, loolu Yàlla suturaal nañu si. Mais li mën a taal réew mi mu ngi jógee si ay confréries yi, ndax am na ñoo xam ne dañuy wuyoo ay murit te ne Pastef la ñu bokk, jóg di dal si kaw sëriñ bi. Yaa ngi koy gis si réseaux sociaux yi, am na ñoo xamante ni ñu ngi bëgg a jël débat bi yóbbu ko si beneen sens boo xamante ne jëmul foofu. Wolof dafay faral di wax ne ku artuwul yaa arte. Ne kilifa yi jóg taxaw, président de la République mu jël ay responsabilités am, xam ne am réew lañ ko dénk. Réew mi ñu ko dénk nag dafa war a yor réew mi maanaam si yorin wu dal, yor réew mi si yor ko si yorin wu jub. Ndax barki Dembo Ndiaye bi nga fi ay nit xottee war ma, dañ leen fab ñaf si kaso bi. Bu ñu ko defee premier ministre, dañ leen tëj si kaso bi. Kon mënuñu gis ay nit yoo xam ne dañu toog nëbbatu, ñu laaxatu, di ñàkke teggin ak di ñàkke worma ay kilifa diine, moom mu toog noppi si, wala procureur toog di seetaan. Barki Dembo Ndiaye gis nañ ko bokk si ñoom saaga ab comité muy aw xeetu lëmm, wax leen wax yu kàddu bon, kàddu yu bon, kàddu yu ñaaw, ñu toog noppi. Te lu ko gën a moyen ku ko wax jëmale ko si ñoom fanaane ci kaso, amul kenn ku ko def. Ousmane Sonko ngi mbooleem ku fi jël kàddu offense premier ministre, ñu ngi koy déggee si moom. Mosoo ko gis ci histoire politique Sénégal. Képp ku wax Ousmane Sonko lu ko neexul, moom sax wax na ne mooy jël ay matukaayam fëggale ci kaso bi. Loolu lañ fi gis. Kon lii nga xamante ne moom lay waa Pastef di def, du ñaar ñi nga fi cité nii rek, ñoom ñëpp ñi bokk Pastef, ndax gisuma benn kilifa gu bokk ci Pastef gu génn dénoncé lii di xew. Ñoom ñëpp ñu ngi ne ci parti. Kon d'accord nañ, ndax bu leneen amee da nga gis ñoom ñëpp génn di communiquer. Kon bu situation bi demee ni ñoom ñu ne pat, ñoom ñoo nekk di encourager li xew. Man li ma doon wax démb moom laay waxaat tey. Sunu kilifa diine yi dañu am cër ci réew mi, te man d'accord ma ñi naan sëriñ si dañu war a noppi ci politique. Man d'accord ma ci, parce que ñoom ay mbooloo dañ leen topp. Mbooloo yooyu leen topp nag war nañ leen a mën a orienté, jëmale leen fu baax fuy jëriñ réew mi. Waaye waa Pastef nag dañ fi nekk, képp koo xam ne ànduloo ak ñoom, ndax sëñ Moustapha Al Amin bii nii ak sëñ Habib Sy amul lenn lu leen différencier. Saaguñu sëñ Habib, defuñu ko, c'est parce que ñoom la àndal. Gisoo benn kilifa diine gu ànd ak ñoom gu ñuy saaga. Képp koo xamante ne dañ koy saaga wala ñu koy xas, c'est parce que dañu jàpp ni kii ànd ak ñun. Kon li ñuy def ñoo ko tey, reewande moo leen jàpp. Te nag dañu yor pouvoir tax ñu koy def, ndax démb bi ñu fi nekkee di ko fi def, lii moo taxoon Macky Sall, ñoom jox nañ ñu raison, jox nañ Macky Sall raison que ne lépp lu Macky Sall doon def di leen ko teg lu jaadu la. Ndax li ñu doon def Macky Sall tey, ñoom nanguwuñu kenn ku leen ko def, kenn ku leen ko def nanguwul, ndax nanguwuñu kenn koo xam ne day ñàkki war ma premier ministre. Ñoom ñooy toog di ko wax. Dootuñu bàyyi fii nit. Ousmane Sonko fii la doon toog di wax ne xale yi ay anticorps lañ, saagakat yi nekk ci réseaux sociaux yi. Bi mu nekkee état de opposition di leen encourager, tey bi mu accéder au pouvoir nee na dootul nangu loolu ñu fiy saaga benn kilifa. Léegi Ousmane Sonko moom boppam kot, waa Pastef ñoom seen bopp kese ñoo baax, keneen ku dul ñoom am mbalit nga ci dëkk bi. Mais loolu pour lan?
Ku moom nangu na ay nit di saaga keneen, yoonam nekk si, waaye moom kenn du ma saaga. Moom mooy nit. Waa Pastef ñoom ñooy ay nit. Loolu du xew si Sénégal. Ah, ñoom nañu xam ne réew mi, ni ñu def ba jot réew mi, noonu la ñeneen nekk itam si réew mi. Bu dee aw fit la ñuy jaay, bi dee fulla la ñuy jaay, bu dee fayda la, bu dee reewande la ñuy jaay, ñu leen ko gën a def ñoo fi nekk. Am lu ñuy seet, am lu ñuy jombale suñu bopp, moo tax duñ fa yegg ak ñoom. Mais ñaaw na trop nag. Kilifa yi nañ jóg ñu artu. Seetaan bi communiqué bi ma gis Jomaay def ko, wala ñuy wax ne président def na communiqué di wax ak yooyu, doyul. Nañu jël ay actes.
Looy tontu ci waa Pastef yi nga xam ne dañoo jàpp ne réponse acte politique réponse politique la, parce que sëñ bi ci politique la wax, donc ñoom li ñu def moom mooy ay réponse politique.
Waaw, non, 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 xam nga sëriñ bi ñoom boo xoolee yemuñu foofu. Maa ngi gis mbooleem vidéo boo xamante ne amoon na fi, ñu ngi koy génneel sëriñ bi di ko teg ci réseaux sociaux yi, di ko xotti wor ma. Waaw, noonu sëriñ bi amee démb, ñoom ki ñuy tax ñu nekk en face, noonu la amee démb, noonu la amee démb. Ousmane Sonko am na ay vidéo démbam yoo xamante ne ñu ngi koy teg tey. Ñoom lan moo si seen tontu? Amuñu ko si. Boo waxee dañ koy dugal si contexte ba ne pro fi muy waxee, si contexte bi mu doon waxee na nga ko comprendre. Même sëriñ bi tamit dañ koy dugal si contexte boobu. Sëriñ bi li mu wax, bu dee ñoom dañ ko dugal si cadre politique, ñoom ñoo ko déggee noonu te ñoom la engagé. Ndax mooy li ma lay wax, parce que sëriñ bi li mu wax dafa favorable ak ñoom. Léegi sëriñ bi boo jëlee li mu wax ak li sëñ Habib Sy wax, lan moo leen différencier ne?
Bokkul de.
Parce que sëñ Habib Sy dafa critiquer seenu doxalin ñoom si seen comportement. Sëriñ bi même chose la def, dafa critiquer, dafa ne maanaam yoon bii nga xam moom si aw yoon la doon wax boo xam ne dañ ko fa def te ñëpp gis nañ ko. Yoon bi fi nekkoon, ñoom dañu ñëw yàq yoon bi. Sëriñ bi ne yoon wii fi nekkoon ak yoon bii nii, ban moo gën? Xam nga ma yabe mbay mi génn di communiquer, loolu lay wax ne ñoom dégluñu intégralité vidéo bi. Léegi nag yoon bi fi nekkoon ak bii, ban moo gën? Ñoom ñoo tontoo noonu. Sëriñ bi daal ne daal ña mënoon gan ab junj rek la, ña mënoon gan daal ñoom ñu nga Maroc, ab junj la, tuddul benn tur. Léegi nag ñoom ñoo ko interprété ña mënoon gan, moom waxul ka mënoon gan. Sëriñ bi ba personnalisé woon ay wolof la ñuy wax, waxul ka mënoon gan mu nga Maroc, dafa ne ña mënoon gan. Loolu mbooloo la li la tudd. Waaye ñoom dégg-dégg bi ñu si am moo tax dañu am leen naqariñ jóg tontu te wax fa dëgg si Yàlla ña mënoon gan kat nekkatuñu fi. Ñun ñii ñëpp constaté nañ réew mi dara doxul. Ana ñu daan dimbaliwaate? Amatul Sénégal. Ñëpp ñu ngi toog ni di seetaanante, ndimbal gi mu ngi yem si seen biir. Gis nga ko si Coupe d'Afrique bi, gis nga ko si billet Màkka yi, ñu jël seeni nit di leen yóbbu, ñoom ñuy dem. Loolu nga fi gis, mais amul lenn loo xamante nga gis mu laal kenn si secteur bi. Léegi nag loolu ñu ne kenn du ko wax, tax ñu jóg di saaga sëriñ bi. Dama ne ñoom nañu génn seen yi ñu nekke te ñu jéem a am ab yar, xam ne loolu moo leen di jëriñ. Mais leneen lu dul loolu du leen jëriñ dara.
Voilà.
Ña mënoon gan ñu nga Maroc, looloo wér.
Peut-être une question ou une relance.
Waaw, li ma ci bëgg a wax mooy sëriñ bi daal, xam nga saaga moom kenn du ko rafetlu, saaga moom kenn du ko rafetlu, parce que au-delà de tout il ne faut, voilà, ñu respecter suñuy biir.
Ah, woddu suñuy
Donc am na loo xam ni am na yenn kàddu yoo xam ni kenn waru koo yëkkati sax di ko jëmale sa moroomu nit, rawatina, voilà, kilifa. Voilà, mais leneen bi mooy il faut que les gens aussi font la part des choses. Mooy koo xam ni yow sëriñ nga tudd wala sëriñ nga d'une manière générale, moom yow da nga considérer sa bopp ni que sëriñ nga, bokkoo ci politique. Donc am na ay yenn kàddu yoo xam ni bul yëkkati kàddu politique bu dee da nga ne bokkoo ci politique. Parce que boo nee par exemple man sëriñ laa, bokkutu, nekkatuma ci politique, waaye boo yëkkatee benn kàddu boo xam ni kàddu politique la, donc il faut s'attendre à des réponses politiques. Parce que nous sommes dans un pays.
Sur ce point aussi peut-être waa Pastef dañuy am dëgg ci def réponse.
Oui, parce que ku wax politique, ah, da ngay am réponse politique. Toujours noonu lay demee. Donc ah, mais ñan la waxal? Ñan la waxal?
Fan la wax si politique?
Ah waaye, c'est-à-dire que ñun ñëpp, non, ñun ñëpp am nañ.
Sëñ bi il a Ay xel la commenté.
Non. Non, Pape.
Nga ne si politique la wax.
Pape Pape, déggoo ma de.
Léegi sëñ Habib Sy waxul si politique.
Ñun Xoolal, xoolal, yow mii sax waxoon nga ko fii. Nga ne daa junj. Xam nga junj doon na borom xel. Donc fu muy waxee ñun ñëpp gis nañ ko. Ñoom Macky Sall la doon waxal, n'est-ce pas? Mooy kan moo nekk kii, kan moo nekkoon fi président te mu nekk te mu nekk Maroc?
Léegi li sëriñ bi wax, ñaata nit a koy wax si réew mi?
Non, c'est-à-dire que ñoom, xam nga, moom son cas est particulier.
Déedéet.
Xam nga lan Xam nga pourquoi moom son cas est particulier?
Sëñ Habib Sy dafa wax, sëriñ bi wax. Àndul ak Pastef.
Waaw, ñun xam nañ kon bu waxee ñu xam ni kii Pastef lay critiquer wala ñoom lay ŋàññi. Loolu la ñuy gis.
Léegi loolu dafa arabe.
Léegi Bu non, kenn waxul loolu, mais bu waxee noonu politiquement, est-ce que buñ ko Non, mais politiquement la ko waxee.
Déedéet, waxul politiquement de. Non, pas Sëriñ bi ban parti la bokk?
Bu nekkul bu nekkul woon, xaaral, bu nekkul woon.
Sëriñ ban parti la bokk?
Bu nekkul woon politiquement.
Sëriñ ban parti la bokk?
Waaw, yow naan ma sëriñ, mën ngaa nekk sëriñ bare ba pare ngay impliqué wu ci politique. Moom loolu la def.
Non, non, non. Mais léegi
Moom dafa nekk sëriñ ba pare bëgg a impliqué ci politique.
Déedéet.
Léegi su waxee
Action publique la impliqué wu.
Su waxee politiquement, dañ koy tontu politiquement nag.
Déedéet. Action publique, mais pas politique.
Ñun Sant ñu kenn te du ñu rafetlu mukk koo xam ni da koy saaga, parce que loolu bokkul.
Foofu nga war a yem de.
Ra saaga Sa non, mais moom tamit bu nee sëriñ la, bokkul ci politique.
Foofu nga war a yem.
Buy wax na wax ci côté religion, lépp looy wax rek, waxal ci côté religion.
Mais côté problème société.
Waaye boo waxee boo waxee Doo waxee, soo waxee politiquement, da ngay am ay réponses politiques.
Lu ko concerné moom. Non, Mala, dama ne
Loolu kay moom foog moom ci boppam il s'attendait à ça, parce que am na loo xam ni kenn du ko nangu. Te moom, c'est-à-dire que Pape, ñun ñëpp am nañ xel, ñun ñëpp am nañ xel. Macky Sall nekkatu fi, ñan ñoo fi nekk? Waa Ousmane Sonko ñoo fi nekk. Léegi moom buy wax di gaar wàlle ñoom, di leen gaar wàlle ñëpp dañ ko waaw non Pape, ñun xam lay def, Gaar wàlle la def.
Xam nga Mala, Mala, bul dugg si erreur waa Pastef. Non, xam nga waa Pastef, yow lépp lu xew, ce qui passe, lan ñan la ñuy wax? Xam nga dafa am contradiction bu am si waa Pastef.
Non,
Ñoom Diomaye lañ koy rapproché.
Ñoom am nañ ci droit, parce que ñoom ay politiciens la ñu, moom bokkul moom bokkul ci politique.
Diomaye la ñuy critiquer. Ñoom Diomaye lañ ne mooy doxal réew mi. Waa léegi lu si yoonu Pastef?
Ñan ñoo fal fii Diomaye Faye?
Non, dama ne actuellement même seen président de parti ki tax ñuy saaga sëriñ bi, ñoom mu ngi critiquer président bi.
Ci doxalinam.
Waaw.
Ci doxalinam moom.
Waaw, léegi kon ñoom léegi sëriñ bi li mu wax léegi kan la waxal?
Moom ku mu.
Waaw, non, voilà.
Non.
Bul dugg si yooyu.
Non.
Bul dugg si yooyu. Sëriñ bi waxut ak ñoom, amuñu droit pour ton, parce que ñoom ñu ngi critiquer président.
Ñoom lay gaar ñoom lay gaar wàlle, Pape.
Ba pare ñi mënoon gan léegi Dama ne Du ñoom de ñi mënoon gan.
Loolu aussi.
Bu fekkee ni nga ko déggale mooy président ba moo nekk Maroc, président la remplacé. Kon président kay moom moo war a tontu ak ñi ànd ak président. Mais ñoom ànduñoo président, président parti Pastef la ñu àndal.
Lan moo tax?
Mais quand même tamit maanaam.
Bokk ci gétt gi naan ci meew, ñoom mënuñoo génne seen bopp ci liggéeyu Diomaye actuellement, parce
Mais xam nga man loolu mooy sama problème. Moo tax ma ne la Pastef ñoom seen bopp kese moo leen ñor. Lépp loo xam ne dañ koy communiquer day delluwaat si ñoom, mais du njëriñu réew mi la ñuy wax.
Ci lan?
Bu leen arrangé seen bopp baax na pour ñoom. Bu leen arrangé wu leen nag ñu xëpp ko Diomaye. Ñoom noonu mooy seen fonction. Man récemment maa ngi koy wax sama intervention, problème mu Idriss Seck Ablaye Wade fi la ñu fekk, problème mu Moustapha Niass Abdou Diouf fi la ñu fekk, problème mu Ablaye Wade ak Macky Sall fi la ñu fekk, problème mu Macky Sall ak Thierno Alassane Sall fi la ñu fekk. Moo leen seen ñooñu nu ñu def ak Moustapha Diakhaté ak Mimi Touré. Mimi Touré xam nga ne moom dàquñu ko APR, moo fa jële boppam. Ndax lan? Macky Sall daf ko tegal loo xamante ne d'accordu seeg moom, mu jël ay buubu dëbësam génn dem. Idriss Seck noonu la def, noonu la Macky Sall def ba jébbale poste maire yañ ko joxoon, lépp lu ko ab Ablaye Wade joxoon mu delloo ko ko, ànd ak ñoom Moustapha Cissé Lo, ànd ak ñoom Moustapha Diakhaté et cetera, ñoo ñëpp ñu delloo lépp lu leen pouvoir joxoon.
Léegi yow da nga bëgg Da nga bëgg Ousmane Sonko def ni ñoom.
dem opposition. Waaw, mais bu dee li muy wax am na sincérité. Mala, xam nga la mooy problème.
Pape, yow non Pape.
Mala, may ma ma terminer foofu. Dama ne la bu fekkente ne moom am na sincérité si li muy wax, patriote la. Thierno Alassane Sall bi mu ko arrivé mu ne dañ ma tegal contrat boo xam ne bi ma ko liiree li ma gis, dama gis ne lii dëppoowul ak intérêt Sénégal, man du ma jël bic di ko signé. Macky Sall dàq ka. Loolu mooy acte de patriotisme. Mais mënoo nekk si douche bi ba pare naan douche bi dafa xeeñ. Loolu nu ko nit mën a comprendre? Parce que bu fekkente ne président de la République politique bi muy mëne, ñoom dañu gis ne maanaam d'accord ñu si jëmalewul Sénégal fen, mais pourquoi pas duñ si raxasu? Pourquoi pas Ousmane Sonko lan moo taxoon mu jógee impôt domaine, génn nekk si biir impôt domaine, xëy xëy génn di critiquer ba mu causé pour ñu dàq ka? Lan moo tax?
Non.
Acte de patriotisme.
Dañ ko dañ ko radier impôt et domaine.
parce que nee na dama gis Non de, dama ne li ko causé moom xamoon na li ko siy fekk, parce que moo ko wax. Xamoon na li ko siy fekk bi muy génn def ay sorties, xamoon na ne foofu la jëm, mais daf ko ko jaral ndax nee na patriote la, du seetaan loo xamante ne dafay yàq Sénégal. Li woon démb moo nekkaat tey. Kon man li ma d'accord, bu fekkente ne politique bi Diomaye di mëne ñoom jëmalewul Sénégal fen te ñoom d'accorduñu si, Pastef dañu war a démissionner si parti kii coalition Diomaye.
Non, da ngay Non, da ngay ne Diomaye moo war a démissionner.
dañu war a démissionner si gouvernement bi.
Bu dee dina day kii day lal yoonu boppam. Parce que loolu lañ gis.
Non, non.
Da nga jàpp
Pape, loolu
Non, Mala, Mala, déedéet, Mala, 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 déedéet, yow waxoo waxu nit de.
Bu amee, xoolal.
Génn Pastef.
Waaw, bu amee koo xam ni moo war a génnee Pastef, Diomaye moo war a génnee.
Diomaye génn na Pastef.
La dégguma.
Génn na Pastef, dama ne la gouvernement laay wax.
C'est pas encore officiel.
Non, non, dama ne, mais Diomaye fan la bokk, si ban instance la bokk di parti?
Si, non, non, non.
Diomaye Pastef, parti Pastef la bokk ba tey.
Instance? Non, non, dama ne.
Am na
ban instance la bokk si Pastef? Dafa démissionné.
Non, non, c'est-à-dire, non, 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 loolu.
Waaw, léegi démissionné na.
Mais loolu taxul
Non, non, non.
Après bu ñu accéder au pouvoir.
Mu nekk membre simple.
Mais pourquoi?
Mais membre simple la fa nekk, amu fa benn pouvoir. Wax ma Diomaye ban pouvoir la yor Pastef.
Léegi non, non, mais loolu si seen kii, si seen règlement yi la bokk, ñoom ñoo ne.
Kon jeex na, kon bu ñu ci Diomaye ak Pastef.
Non, ba tey mu ngi foofu.
Diomaye président ngay wax.
Non, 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 non.
Mais si naka?
Pape, comprendre non.
Waaw, léegi lan moo tax
Diomaye ci boppam moom moo taxaw ne ba tey mu ngi Pastef. Ba tey muy ànd ak Ousmane Sonko. Moom du def lenn loo xam ni dafay naqari Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko yi dem du def lenn loo xam ni da koy naqari.
Waaw, léegi Xam nga Diomaye waxul.
ba tey muy des. Le fait que moom mu quitté, mu démissionné ci parti, ci poste secrétariat am. Moom ñoom ñoo ne ku doon président da ngay démissionné sa poste boobu noonu. Même que tu sois Ousmane Sonko wala nga doon Diomaye Faye. Même su fekkee Ousmane Sonko la, ñoom si seen texte lañ ko wax. Même su fekkee Ousmane Sonko moom moo élu
dama ne la Diomaye bokkatul Pastef. Léegi yow instance yooyu nga wax.
Reste membre simple.
Waaw, il reste membre simple, loolu laa la, mais reste membre simple, simple lan la? Amu fa benn pouvoir. Léegi Diomaye gouvernement bi lay gérer, loolu laa la wax. Léegi nag ñi nga xamante ne dañu bokk ci biir gouvernement bi nga xamante ne Diomaye moom moo koy diriger, nekk président de la République, ñoom ñoo ne politique bi nga xam ne moom la Diomaye di mëne, ñoom d'accord ñu si. Ba pare ñu toog fa.
Non, non.
Ousmane Sonko loolu la wax, toog na fii ne état boobu, maanaam toog na fii wax ne gouvernement boo
Mais Sonko wax na ne na xëy na am na ay jafe-jafe, mais teewul ñu booloo liggéey ngir askan wi.
Gisa maa la ma kii ma ko Bilal, man boo gisee ñun suñuy analyse, man chaque jour dama koy wax, Ousmane Sonko ak Diomaye amul leen lu leen wuutale, te man gisuma ak wuute si ñoom ñaar. Xam nga man damay wax si coow yi ñuy coow, ñoom ñoo war a libérer askan muy waa Pastef. Mais Diomaye ak Ousmane Sonko lan moo leen tàqale la? Chaque jour ñooy toog conseil ministre. Barki démb moo ñaar ñu ngi toog di seetaanandoo football. Diomaye li Ousmane Sonko def donte arrangé wul réew mi, moom d'accord na si. Ousmane Sonko tamit li Diomaye def d'accord na si, parce que ñoom ñaar ñu ngi ànd. Mais coow lii ñuy def nag di lëndëmal xelu askan bi, loolu laa mënta concevoir. Ñun suñu yoon nekku si, waruñu tànn si pièce boobu. Nañu xam ne Ousmane Sonko ak Diomaye amuñu benn différence. Waa Pastef yi sonal nit ñi nag, ñoom ñoo war a am courage ñu démissionner si gouvernement bi, génn dem toog rester seen parti, delluwaat opposition. Bu ko defee jàmm ne ñooy. Bu boobaa ñun dinañ mën a considérer Ousmane Sonko ay waxam. Mais mënoo Diomaye li muy def baaxul te yow lay digal nga def ko, nga di ko def. Man mënuma gis loolu. Ousmane Sonko fii la taxaw ne moom liggéeyalul président de la République, moom réew mi lay liggéeyal. Mais yooyu yëpp boo ko dajalee, naka nga koy xalaatee?
Loolu noo ko déggee léegi?
Non, non, Ousmane Sonko, Diomaye mooy patron, moom lay liggéeyal, il faut mu assumer. Mais mënoo ne yow réew mi ngay liggéeyal, kon léegi ça veut dire Ousmane Sonko li muy def si coobareem la koy defee.
Non, non.
Bu fekkee moom boppam lay liggéeyal, déedéet. Maala.
Yow yaa gën a dégg Ousmane Sonko.
Maala, damay déglu ma la, dama ne
Bu leen am habitude di jéem a déformer Ousmane Sonko lu muy wax.
Waa léegi
C'est-à-dire Ousmane Sonko lu mu wax loolu leer na, ñëpp dégg nañ ko. C'est-à-dire on était là, Pape, ñun xoolal ñu ngi fii ba tey, ñun Ousmane Sonko dañ koy déglu, lu mu wax dañ koy dañ koy dégg.
Yow Da nga fi toog mais nekkoo fi.
Dañ koy dañ koy dégg Ousmane Sonko.
Parce que yow lii xew si réew mi xamoo.
Ousmane Non, non, Ousmane Sonko waxul loolu. Ousmane Sonko lu mu wax nee na moom peuple bi lay liggéeyal, mais sous magistère de Diomaye Faye.
Loolu say wax la.
Loolu leer na.
Loolu say wax la.
Ousmane, non, non, Ousmane Sonko loolu la wax. Bu leen jël wax boobu di ko
Non, non, loolu say wax la.
Bu loolu weesoo beneen bi ay actes yoo xam ni yooyu la Diomaye posé, yi nga xam ni yooyu ñoo tax ci waa Pastef ñu ngi koy critiquer.
Avancé.
Xam nga yooyu lan la? Mooy le fait que mu jël par exemple ci mu jël coalition bi di ko jox kenn koo xam ni bokkul ci Pastef. Te loolu dafa nekk loo xam ni loolu baaxul, loolu kenn du ko rafetlu, parce que Pastef balaa moom Mimi Touré, même Mimi Touré
Coow li da nga jàpp ne coow li foofu la
Non, non, maanaam bi xamul li xew.
Moom Mimi Touré balaa muy ñëw balaa muy balaa ñu muy ñëw ci coalition bi, moom nekkoon na par parti fin de ci Ousmane, ci Macky Sall la nekkoon, mu démissionné foofu ñëw ci coalition Diomaye.
Xamul sax li xew.
Te balaa muy ñëw coalition Diomaye daa fekk Pastef taxaw ba pare, te coalition bi dañ ko defar ba pare, moom après la ñëw. Léegi bu mu ñëwee ko kooku ku mel noonu, même yow soo ñëwee nga ñëw nga jëlee foofu koo xam ni dañoo yàgg ànd ak moom, nga teg foofu koo xam ni récemment la ñëw. Léegi nan lañ koy gisee? Ba pare ñu dem encore ñu dem taxawaat seen coalition. Te man loolu mosuma koo gis fii, benn parti boo xam parti mooy am, parti au pouvoir mooy am siège, Waaye coalition mu am siège, loolu dafay mel ni Diomaye xaw ma.
Da nga yaakaar ne day jox dëgg ñi nga xam ne Non, man da nga yaakaar ne day dox dëgg ñi nga xam ne dañ ne Diomaye il est en train de se préparer pour les
Non, Mala,
Pour l'élection présidentielle bu 2029 bi, loolu lañ ciy gis.
élections de 2029.
Loolu lañ ciy gis, am loolu lay wanewu, parce que les actes nous parlent. Am na chaque acte dafa am lu muy wane. Loolu nekkul nii que voilà, ñun, voilà, waa Pastef, voilà, ils sont là pour critiquer simplement Diomaye Faye wala di ko ŋaññi. Non, non, pas seulement ça, pas du loolu de. Waaye ay actes yoo xam ne yooyu la posé yi mel ni di jël kii Mimi Touré di ko def coordinatrice ci coalition boobu noonu, te coalition boobu waa Pastef ñoom ñoo ko waroon a diriger. Loolu mooy dëgg, ñoom ñoo ko war a diriger. Bu mu ko jox koo xam ni bokkul ci parti bi.
Aïda Mbodj fan la bokk? Aïda Mbodj membre Pastef la. Xam nga maanaam yow li ngay wax xamoo si dara. Yow yaa ngi naan da nga fi nekk nii, mais yow da nga toog nii rek ni nga ma di xoole, mais xamoo li xew si réew.
Ah Non, yaa jàpp Aussi.
Non. Non.
Bàyyi ko, bàyyi ko.
Moom mais ku wax feeñ. Yaa ngi dégg moom li muy wax. Dama ne la Aïda Mbodj fan la bokk? Ndax dafa bokk Pastef? Li muy rapproché la Aïda Mimi Touré, mais looloo nekk si Aïda Mbodj.
Mais Aïda Mbodj teel rejoindre ñi nga
Déedéet, xam nga gis nga gis nga Bilal Lii mooy erreur.
Ba avant élection bi, avant élection bi.
Maanaam da nga may déglu moo la dama ne lii moo nekk erreur. Kii moo fi jiitu ak kii moo mujjee ñëw, loolu du am nattukaay. Maître Bamba Cissé ngi nekkul ministre. Kañ nga ko gis ci Pastef? Avocat Ousmane Sonko la, nekkul membre parti Pastef. Y a beaucoup de ministres. Kii ni ñu koy wax di ministère de kii de économie, maire Sandiara kii bi la xaw ma fan la bokk. Du moom dernier moment la ñëw, nommé ñu ko ministre. Ñoom Déthié Fall ak les consorts.
Non.
Kañ lañ ñëw?
Loolu bokkul ak.
Exactement, c'est la même chose.
Bokkul ak
Mais dama ne la li nga xamante ne dafa jëm ci coalition bi, loolu indiwul problème bi. Seen problème mu ngi daté ci Ousmane Sonko rabat d'arrêt bi. Ci lañ njëkk a gis mu génn def live wax ne Diomaye Faye la ñu waxante woon nekkatu ci. Ci live la ko waxee, foofu la problème bi tàmbalee. Ndax moom daf ma seetaan ci la doon wax ne buñ may saaga moom du def intervention, moom ku ñu ko saaga mu réagir. Kenn du ma teree nekk candidat pour 2029. Foofu la coole déclenché. Mbirum Mimi Touré bii ne dafa yokk ci xar bi karaw, parce que Ousmane Sonko képp ku mu amal problème doo am jàmm. Bu juboo woon ak Mimi Touré nekk benn problème, bu Mimi Touré nangoo nekku taalibeem wala mu nangu nekk am xaram, wax du am. Mais ñaar yi, képp koo xamante ne da ngay ànd ak Ousmane Sonko te nekkoo nangu nekk taalibe wala nga nekk am xar, doo fa am jàmm te du seq ak yow jàmm. Doo ma génneel benn nit bu am dignité kuy ànd ak Ousmane Sonko koo mës a gis mu toog publiquement Ousmane Sonko def lu yoon mu ne kii président li mu def tey du yoon. Mësta am. Doo ma génneel benn nit ku mas a critiquer Ousmane Sonko publiquement comme si que ñoom li ñuy critiquer Diomaye publiquement, tous les responsables parti Pastef. Loolu laa lay wax.
Mais
Dama ne la problème bi, xam nga mooy ban problème? Ban problème la ñu am? Mooy problème mu 2029, candidature am nu mu war fexe ba dugg sa palais bee. Problème boobu kot la ñu am. Diomaye bi mu naan fii Ousmane Sonko bul xool siège bi bu ko piis nekk jàkk dinaa liggéey ba teg la fi, boobu wax amul, sagar xeeñul bal tàkkul. Mais tant que Diomaye nag wane ne ay ambition ne 2029 dama bëgg a nekkaat candidat, loolu moo nekk ci nga naqari moom, moo naqari waa Pastef, moo waral coow bi. Mais à part ça amul leneen.
Mais da nga jàpp ne Diomaye tey loolu war na mën a metti Ousmane Sonko, le fait que Diomaye bëgg ne am na bilan boo xam ne au moins bëgg na ko présenter pour laaj deuxième mandat?
Non, Diomaye mënul présenter bilan, mënul présenter. Ñoom si ay pexe lañ ne.
Yaa jàpp loolu, yaa jàpp ne amul bilan.
Waaye bul ne Dama ne Bilal, man bul naa man yaa jàpp, man si ay fee laay wax, si sa dëkk bi laa dëkk, fi nga dëkk ñoo fi yam. Dara lu ñuy présenter Diomaye amul. Xëy na mu présenter bilan Macky Sall ne gis ngeen forage bi Macky Sall moo doon moo tabaxoon néeg bi, peinture bi moom moo si desoon, raax naa ba finition yi nangam yooyu mën na ko wax. Mais Diomaye du fi def dara. Fu mu koy jële ak lan la mën a def? Tous du ko fi def moom Diomaye ak waa Pastef gi. Léegi si ay pexe lañ nar a nekk. Pexe yooyu ñu nar a nekk nag pour 2029, ñu jéem a xool nu ñuy lewalaate ba nu ñuy mën a amee mandat. Moo tax léegi nga gis seen communication changé. Ñoom dañ doon wax am réew si 2024 Sénégal changé, 2 mois Sénégal changé. Léegi ñu ngi wax ne mënuñu soppi réew mi si benn mandat.
En tout cas.
Kon ñoom si seen communication ñu ngi lewal pour 2029, foofu lañ ko teg, mais du bilan bu ñu mën a présenter Sénégalais. Parce que bilan bi ñu war a présenter Sénégalais du mën a nekk bilan bu baax.
Pour ñu dem ci mbirum
Amul.
Ñoom ñoom Diomaye bi mu ñëwee amoon na presque combien d'enseignants yi nga xam ni bokkuñu woon ci fonction publique, mu jël leen intégré leen ci fonction publique.
Le fait que
Diomaye encore ñëwaat jël encore mu recruter 2000 enseignants, mu dugg leen ci fonction publique. Ñu jógee foofu mu dem Casamance def foofu ay pose de pierre. Diomaye encore ci ministère de l'enseignement supérieur, Abdourahmane Diouf ak loo mën a wax, Abdourahmane Diouf bi mu ñëwee ministère de l'enseignement supérieur, ñun avant moom muy ñëw foofu noonu, à chaque fois bu su ci bac jàllee, problème orientation la étudiants yi am fii toujours.
Mu ñëw régler problème boobu noonu. Bac bii passé, orientation amul benn nouveau bachelier bu am problème d'orientation. Loolu lépp, bien sûr, ci kanam tuuti encore dina amaat yeneen tournées yi nga xam ni c'est des tournées économiques ba nga xam ni da koy mën. Donc yow boo taxawee naan Diomaye, non, xam nga, non, loolu xam am nga ci liberté, voilà, di taxaw naan Diomaye def fi dara, mais ñun Diomaye lu mu nekk di def fi, ñun gis nañ loolu. Te non, ñu ngi koy gis, c'est-à-dire que xam nga, yow mën nga koo gis nga bañ, c'est-à-dire loolu am nga liberté boobu, ah, am nga liberté. Waaw, d'accord, bu la neexee Diomaye lu muy
Yow problème enseignant, ministère de l'enseignement li la def si.
Loolu ay fait la, c'est des cas, ay cas laa lay cité yoonu. Loolu dafa nekk loo xam ni c'est des faits yoo xam ni gis nañ ko fii. Te loolu c'est des choses yoo xam ni Macky Sall bu mu nekkoon fii, loolu c'était des problèmes, ay problèmes d'orientation. Saa su ne ba amee ay nouveaux bacheliers, problème kese la ñuy am ci côté boobu noonu. Am na ñoo xam ni dañuy am fii bac, duñ leen orienté, ñu mujjee bàyyi jàng. Loolu amul woon fii.
Daf fi jóg.
Ah.
Daf fi jóg.
Bac bii passé nii ba tey dégguma, gisuma benn nouveau bachelier bu taxaw naan man Tu n'as pas
Qui n'a pas été orienté.
Li ngay wax nii, xam nga, question yi depuis Sénégal existé ba tey. Man mosuma dégg li nga wax benn étudiant marché si. Musul nekk problème. Li mas a nekk problème, ñëpp di ko coow, ay étudiants di si dee depuis 1960 ba tey, mooy question de bourse. Loolu nga ma waroon wax réglé na, mais du yii ngay wax.
Non, c'est à non, xam nga.
Problème majeur.
boo nee Xaaral, xaaral.
Mooy problème bourse.
Xam nga, boo nee problème bourse, xam nga, problème bourse, y a pas mal d'étudiants yi nga xam ni ñoom bourse bi ni muy demee sax ñoom xamuñu ko. Ñoom xaalis bi la ñuy jot rek, waaye procédure Xaaral, Man étudiant laa, sa man étudiant laa, maa ngi ci ba tey.
Li ngay wax ni saaga la si pour étudiant. Mais étudiant Pastef la.
Xam nga étudiant Xaaral, xaaral, récemment seen problème bi nga am ci xaaral, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Étudiant Pastef
Et ak ci seen problème bii nii passé ak ministre de l'enseignement supérieur noonu, problème boobu noonu, ay étudiants yoo xam ni déjà am nañ seen licence, waaye ils se sont pas inscrits au master. Et étudiant boo xam ni, comme par exemple man ma def sama licence ba pare te inscrit wu ma ci master, diggante boobu noonu lan laa mën a amee foofu ay bourse? Diggante boo xam ni ne mën naa wax ni sax nekkatuma étudiant parce que pare naa sama licence, leeruma ba xam dinañ ma jël ci master wala luñ ma jël foofu. Diggante boobu noonu maay toog xaar sama sélection te inscrit wu ma, amuma benn kii, benn Amuma benn fiche d'inscription.
Léegi yow li nga wax. Waaw, léegi lan moo tax yow li nga wax nga ne du yow si ma li ma déggee ni nga wax kon ñi doon laaj bourse yi jaaduwul?
Non, man waxuma la loolu.
Déedéet, loolu nga wax.
Non, c'est-à-dire Non, ñoom.
Na leer. Déedéet, dama ne ñii nga wax nii. Na leer.
Man waxuma la loolu. C'est-à-dire que Déglul li ma lay wax, nga comprendre ko.
Lan nga wax?
Mais ministre bi lu mu bu mu génnee, lan la wax? Mais à la fin, est-ce que le problème n'a pas été réglé? Est-ce que le problème n'a pas été réglé?
Moo tax man li ngay
Parce que dafa, xaaral, parce que dafa dem rencontrer leen, xamal leen ni am na ñoo xam ni la plupart de ces étudiants là yi nga xam ni ñoom ñooy dénoncé kii, ñoom ñooy réclamer bourse yi, dañoo nekk ay étudiants yoo xam ni pare nañ seen licence 3, ci sélection master jotagul.
Li ngay wax maanaam dafa amul benn sens par rapport à ce qui passe.
Léegi bu sélection bu sélection
État bu Sénégal décaissé na xaalis di fay étudiants yi. Loolu moo am solo. Kon nii nit ñi di revendiquer seeni droit la. Mais du li ngay wax di ko jéem a layal. Moo tax ma ne la yow da ngay layal lay boo xamante ne dafay favorable ak gouvernement bi nga xamante ne dafa tële, dafa cuune, te doo ko justifier.
Jërëjëf.
Maanaam Sénégal puusul paasul. Li ngay wax mënoo ko layal. Diomaye mënut a présenter bilan Sénégal bu baax. Mënta nekk.
Waaw, loolu yow yaay wax loolu.
Candidature am, dama ne 2029 amul benn légitime.
Yow yaay wax loolu.
pour mu opposer candidat.
Yow yaay wax loolu. Ñun Bassirou Diomaye Faye lu muy def fii, ñun ñu ngi koy gis.
Wax c'est que c'est-à-dire.
Diomaye Faye lu muy jël fii, ñu ngi koy gis.
Tous def ko loo xamante ne Dara amu si.
Non, bu la neexee nga bañ. Loolu am nga.
Vraiment Diomaye Faye li muy def ñu gis ko.
Waaw.
Jërëjëf.
Dara loo mën a dut baaraam am fi. C'est que c'est-à-dire nga nekk nii. Ay pose première pierre nga naan nangam waay.
Jërëjëf. Dañuy woy ak ba tey ci information yi, bokk na ci Doudou Wade mi nga xamante ne ci émission Faram Facce bi passé yëkkati na ci ay kaddu. Kaddu yooyu nag ñu ci bëri di ko interpréter ne comme quoi que moom Doudou Wade dafa.